Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi nga xam ne yéene topp diwaanu Almuqayda ayatul quraaniya, ñu ñëw dalaat xasiida gi tudd bi bismillahi rahmaani rahim, te mu commencé bixtu muraadi bi muraadillahi wa bi masarati rasulillahi. Sëriñ bi ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arrahiimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbalee ci turu saa borom subhaanahu wa taala, gannaaw ba nga xamee ne wax na awonsu billahi mina saytaani rajim, te mooy awonsu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla, mina saytaani ci saytaane, arajim kadakuñ jàmmooli sërmande Yàlla. Maa ngi muslu ci kàttanu saa borom subhaanahu wa taala mu musal ma ci seytaane mi nga xamee ni Yàlla da ko rëbb, Yàlla da koo jam, Yàlla da koo dàq, mu sëri lépp luy xeeti yërmandeem. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku soob ci àlaxira. Gannaaw bu ma tàmbali bismillahi rahmaani rahim, kataba bind na allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xamee ne moom Yàlla barkeel na, wa taala tey aji kawe de, ana kaatiba naka ki nga xamee ne moo bind hasil huruf yi araf, faraxa teqalikoog nag minal kayfiyati mboolem melo yam jaayantoo nag Yàlla dootul ca dellu, minal kayfiyati cig melo, bila aadin ci lu muy dellu ilaa say in jëm ci lëf min haa ca yooyee de, ak lum ca man di doon rek de, moo xam ceeb bu neex bala wala mbaxal bu neex bala wala maax bu neex bala, misaal la rek la lay jox. Lépp loo xam ne ngeen bëgg na ko rek, Yàlla bind ca lawul moom foos ne ki bindi araf yi di Sëñ Tuubaa de tàqalikoog nag noppi na ci ay melo yoo xam ne dootul ca dellu mukk di ci jëmaat de moom de. Moo tax mu ne ana kaatiba nakaa ji bindaa si huruf yi araf, faraqa teqalikoog nag minal kayfiyati ci ay kayfiya ay melo, bi la xawrin ci lu muy dellu ilaa sa in jëm ci lëf min haa ci yooyee yooyu mu woon gannaaw jaayanteeg boromam yëpp woon na ko gannaaw dootu ci dellu. Loolu Yàlla bind na ko ca lawhul mahfuus de. Waqat sara moom ko bind araf yi, Yàlla ba tey bind na ci lawhul mahfuus ne waqat sara yoonal na fii kulli ma ci lépp loo xam ne ixtaara la tànnal na ko allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xamee ne aji barkeel la wa taala te aji kawe loxoo ñeel ko de. Ba tey de an yasra ngir mu yoonal fii ci moom bi bismillahi ci tàmbalee ko ci bismillahi ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay aji yërëm ko soob ci àllaaxira. Mu ne Yàlla bind ba tey ci lawhul mahfuus ne ki taalif xasidi gi, ki bind xasidi gi, ki bind araf yi, lépp loo xam ne sumb na ko ci lu ko Yàlla tànnal, lépp da ciy jaar ca yoonoo rek, du ci xëtt dara, te lépp da koy tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim de. Moo tax mu ne waqat sara yoonal na fii kulli ma ci lépp loo xam ne ixtaara la tànnal na ko allahu Yàlla tabaaraka moom mi aji barkeelu tànnal yi aji ko loxoo ñeel ko moom mi yoonal de, mu jublu si moom sëriñ bi an yasraxa ba dana yoonal fii ci moom bismillahi rahmaani rahim ci tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim de. Kon Yàlla bind na ni mboolem kayfa yi moom suñ borom rinki na ko ci, dindi na ko ci, dootu ca dellu mukk. Waaye Yàlla bind na ca lawul moom fos ne moom Sëñ Tuuba li ko Yàlla tànn rek ci lay nekk sax ci de, loolu lay yoonal, te lépp lu muy dugg rek da ci jiital bismillahi rahmaani rahim. Biixtu jaay naa muraadi sama bëgg-bëgg bi muraadi lay jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla de, wa bi masarati rasulullahi ak jëndee ko mbégum yonentub Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam de. Jaay naa sama bëgg-bëgg bopp jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla ak bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu waxoon na ko ca xasida Nuru Daari ni wàccaan xawaayi fii xawaak Yàlla Yàlla na nga def suma bëgg-bëgg mu nekk sa bëgg-bëgg. Kon nit ku ne am na bëgg-bëgg boo xam ne wuuteeg naag bëgg-bëgg Yàlla, wuute naa bëgg-bëgg yonent bi. Su ko defee nag sëriñ bi bëgg-bëgg yi doomu aadama yi daam di ko am ci guddi yi, di ko am ci bëccëg yi, Di ko am ci barabu liggéeykaay yi, di ko am ci jàngeekaay yi, ba foo dem rek am na nit ñoo xam ne lu ñuy topp topp sariya du tee am nañ seen bëgg-bëgg bopp, moo xam bëgg-bëgg yi la Yàlla bëgg la wala lu Yàlla bëggut la. Sëñ Tuubaa nee na mboolem bëgg-bëgg yoo xamee ne amoon naa ko jot na, li ma ko xañ mooy bëgg-bëgg Yàlla ba manuma caa dem ak bëgg-bëgg yonent bi, lépp dama koo jaay, amul lenn loo xam ne téyel naa ko sama bopp, jox naa lépp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bi waxtu jaay naa muraadi sama bëgg-bëgg bopp bi muraadi laahi, jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla de. Li Yàlla namm rek moom laa namm, waaye nag fa tabaar awma benn nam boo xam ne lépp day dellu sama bopp wala intérêt boo xam ne day dellu sama bopp de, lépp day dellu dama ko jox sama borom subhaanahu wa taala. Ba bi masirati yi dégg nga ba tey jëndee ko ba tey ci mbégum Rasulullah yonentu bi Yàlla bi de. Kon lépp loo xamee ne mënoon na koo defal bopp ngir muy bëgg-bëggam, jaay na ko jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla ak yonent bi. Bàyyantu jaayante naa xayral xalqi ngën ci mbindeef fil buxóori ci biir géej ya, waxaade te womatal na lii ñan ma fiyaa ci biir géej ya, mu xóoral xóori canu ko wóor lay ni. Jaayante naa ak ngën ci mbindeef te dootuma xàcc mukk, kóllëre gi dama koy matal ca biir géej ga. Ci laa jaayante ngën ci mbindeef na dootuma deltu gannaaw mukk. Lépp loo xamee ne jaayante naa ko Yàlla muy sama bëgg-bëgg ma jaay ko jox ko Yàlla, sama bëgg-bëgg ma jaay ko jox ko yonent bi, jaayante naa ci ngën ci mbindeef na ko sama bëgg-bëgg kat li lay bégloo rek yow ngën ci mbindeef loo rek laa lay defal de. Bu dee ci xidma bi, bu dee ci liggéey bi, bu dee ci taalif yi, wisaar yi, woy yépp lu lay bégloo rek, waaye loo xam ne lu lay naqari duma la ko wax mukk, wala loo xam ne dana tax ku ko dégg rus duma la ko wax yow ngën ci mbindeef, loo xam ne yow rek danga cee bég, waaye ku ko dégg itam dana ci bég. Loolu lay jaayanteeg yow ne sama bëgg-bëgg yépp jox naa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Ñu ne yonent bi womatal na ko ba mu nekkee ci biir géej ga mboolem canu ko wurul ay nii nga nekk ña nekk aljana jigéeni wurul ay nii kenn xamul nanu toll. Nee na yonent bi seeni can ci boppam man la ko jox de. Léeg-léeg mu ne Yàlla, léeg-léeg mu ne yonent bi, waaye kum ci mën a doon rek day mel ni moom la de, ndax Yàlla mooy Yàlla nekk Yàlla yónni yonent bi lépp lu bind yonent Yàlla Muhammad moo tax mu bind ko. Kon bu waxee ne yonent bi def daa mel ni Yàllaa def, bu mel ni bu waxee ni Yàllaa def daa mel ni yonent bi ay def de. Kon bàyyaxtu jaayante naa xayral xalqi ngën ci mbindeef fil buhóori ci biir géej ga, waxaade womatal na lii jëmee ci man fiihaa ci biir géej ga, mu wóoral woon cer woon waay nii. Subhaana man tudd na mag sell ak tudd naa sell ak buur ba nga xamee ne yoolu ji dana tàbbal fii naari bëccëg alayla ci guddi wa israari ak ci lu nëbb fil jiyaari ak ci lu feeñ de. Tudd naa sell ak buur bi nga xamee ne mooy denc bëccëg ba kenn xamul fu mu nekk, mu jékki-jékki rek daal di indi guddi de. Loolu Yàlla wax na ko ci alquran, yoolu jëleela fii nihaari wa yoolu jën xaari fii léegi de. Léeg-léeg moo indi bëccëg, bëccëg neex, ker gi sedd lool, nit ñi dem di daanu daani doole ci bëccëg gi de. Wa jax naa naxaara maasan, nga xam ne bëccëg moom barabu liggéeykaay la, barabu sàkkuwaay dundu la, waaye guddi nag mu def ko muy koddaay, mu def ko guddi nag mu def ko muy sutura, nga xam ne nit ñi dañ ci noppaloo di ci nelaw, nga xam ne lu ñuy sonn sonn ci bëccëg gi, bu guddi ñëwee buñ dalloo, buñ xëyee rek, buñ sangoo, dañuy nekkaat beneen en forme de. Wa tabarakallahu lépp du doon coono daal di dindee ko ci ñoom de. Moo tax Yàlla teral na doomu aadama de. Kon tudd naa sell ak Yàlla mi nga xamee ne dana denc bëccëg ba kenn xamul fu mu nekk, mu indi mu nekk ak ñun guddi de, ba yàgg mu denc guddi ba kenn xamul fu mu nekk, mu indi bëccëg de, te kenn xamul ñoom ñaar fu ñu nekk de. Yàlla mopp ba tey tudd na ma sell moom mi nga xamee ni mooy denc lu nëbbu ba yàgg mu indi lu feeñ, mooy indi lu feeñ ba yàgg mu indi lu nëbbu de. Loolu mooy kinaay la ci guddi ak bëccëg rek, ndax bëccëg feeñ na waaye guddi lépp dafa nëbbutu. Moo tax Yàlla daal di ci gëñ ji wala liw maa saqale, gëñ naa ci guddi ak lépp loo xam ne làmboo na ko. Yàlla wa min sharri xaasiqin izaa waqab, maa ngi gëñ ci xayu guddi bu demee ba tarug lëndëm ba, Yàlla maa ngi cee géej de. Wadduhaa wal layli izaa sajaa, maa ngi gëñ ci guddi gi saa bu demee ba daal. Kon Yàlla ci Alxuraan bari lu mu gëñ ci guddi. Kon guddi dafa bëri ay musiba yu ci nekk, waaye bëri nag ak ay yiw yu ci nekk, ndax mboolem góor Yàlla yi jëm ci Yàlla guddi la ñuy jóg di naafale, di jëm ci seen borom, di dox jëm seen borom. Kon tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne dana tàbbal bëccëg ci guddi, waaye dana tàbbal lu nëbb ci lu nga xam ne mooy lu feeñ de. Madartu tàllal naa li laay jëmee ci Yàlla Yeddi sama loxo si nii naa ay at. Wa madda moom Yàlla tàllal na liy jëme ci man alxalaala mboolem xéewal yu dagan yi wal fu noona ak mboolem fànn gu mën a doon rekk ci xeeti xam-xam wala xéewal de, ndax xam-xam ñaareel moo xam ak xam-xam lépp loo jëlati mu ngi ci biir xam-xam ak xam-xam. Moo tax doomu aadama bi ko Yàlla wàcce yépp ñaari rek lay xëccoo, benn ma nga ca xam-xam nan lay def ba xam, benn nan lay def ba xam, ñaari rek mooy dundu doomu aadama bi de. Tàllal naa jëmee ci Yàlla sama loxo ay xat ba mu nekkee ci tukki ba, heure bu ne maa ngi jox Yàlla di ko tàllal sama loxo ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla moom it mboolem xéewal yu nit di wut, gannaaw bu ma ko tàllee sama loxo di ko ñaan jox na ma ko. Mboolem fànn yu nit di wut, gannaaw bu ma ko tàllee sama loxo moom borom bi subhaanahu wa taala jox na ma ko. Xaada womat na ilee jëmee ci man xayra yelmin gën ci xam-xam naa fee gay aji jëriñe ja wama ak la nga xamee ni ixtaara dana ko tànn lii ñeel ma minal manaafi ci ay njëriñ de. Nee na Yàlla gannaaw nga xamee ne womatal na ma mboolem xeet yu dagani ak fànn yépp, nga xam ne fànn xéwal yi xam-xam yépp, nee na xam-xam ba ca gën tey jëriñe moom la ma Yàlla womat jox ma ko de. Waaye li nga xam ne tànnal na ma ko ci ay njëriñ yépp moom suñ borom subhaanahu wa taala jox na ma ko de. Ndax wax na ne moom Sëñ Tuubaa mboolem fu njëriñ mën a nekk ci réew yi wala ci doomu aadama yi ak wala ci jéer yi wala ci géej gi, suñ borom nocc na ko jox ko de. Kataballahu tabaaraka wa taala ana kaatiba xaasil hurufi nusi'aluhu manaafi'ul buldaani wa manaafi'ul ibaadi wallaahu alamaan na xol wakkin ko Yàlla defal na ko. Waaye mboolem li nga xam ne moo di njëriñ yépp nga xam ne suñ borom tànnal ko ko, suñ borom riicu na ko fu mën a nekk jox ko ko de. Lu ñeel na ko moom Yàlla sukóor yi samay cantuk cër baax daam din gën a cantu xool goo xam ne xaalit yi aji sax dàkk la. Dégg nga baritu baratu baaxee naa ummiya samay waajur wu jigéen di soxna jaaratullahi, baratu baaxee naa wali waalidi sama waajur wu góor te mooy Maamur Anta Sali de. Ñeel na ko moom Yàlla sama cantu xool de, du ma cant kenn ku dul sama borom subhaanahu wa taala. Samay cër Yàlla lay sant, bu dee sama xol Yàlla lay sant, cant goo xam ne ci waxtu wu ne day gën di bel di sax de. Cër yi sant gi may sant Yàlla du tàyyi mukk, du yokkoon mukk, heure bu ne day sant Yàlla. Xol bi cant gi muy cant Yàlla heure bu ne du tàyyi mukk, day sax dàkk di sant borom subhaanahu wa taala. Heure bu ne may ñaanal njëggal ci sama yaay ak sama waajur yi nga xamee ne faatu nañ de, maa ngi leen di defal li nga xam ne moo di ak njëggal, di leen sarxal ci waxtu ni fu ma toll, di leen ñaanal, di leen bàyyi xel de. Loolu mooy baax yi kenn ku nekk gis nga sëriñ bi ne mboolem ay xasaa itam da ngay gis ne day ñaanal waajur wu góor ak wu jigéen. Kon loolu jàngat lañ ci war a def de. Kenn ku nekk nga am ak sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen, buñ dund da leen ñaanal ñu yàgg fi, buñ faatoo da leen ñaanal njéggalu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam isaa tarakal abdu adduhaa lil walidayni fa innahu yanqatu anhu rizqa. Boo xamee ne jaam bi julli na ba noppi te ñaanalul ñaari way juróom, ya ko naroon jox wërsëg da koy xañ. Moo tax foo say waajur lu am solo la de, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Firawna lu muy kàccoore kàccoore, nettali nañ ne li tax Muusa mënutoon ci moom dara te mu tuxoon ko lool, nee nañ fonk gi mu fonkoon way juróom wu jigéen moo taxoon de. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon baratu baaxee naa ummiyee sama yi way jur wu jigéen, baratu baaxee naa waalidi sama way juru góor de. Loolu baaxe gi mooy di leen ñaanal njéggal, ndax ñaar ñu wàcce liggéey moom ñaanal leen njéggalug Yàlla, boo leen mën a saraxal nga leen nga di leen saraxal, te dem di nemmeeku di siyaare bàmmeel ya. Loolu itam lu ci am solo de. Waaye jamono ji da ngay gis koo xam ne biñ sulee baayam kenn xamul ñaata at la te mosta taxaw ci biir bàmmeel ba, wala yaasu bi la Yàlla ci Yàlla musal. Loxo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom xaamidan mbir moom mooy aji cant ko ci samay xol, wasaakiri di ko aji cant samay cër. Waxaade teewoo mat na lii jëmee ci man addu yóoram mboolem addu yóoru ay kër wal masaakira ak mboolem xeeti payoor cant yépp de. Dégg nga, Yàlla moom rekk lay waxante, di ko cant ci samay xol, di ko sant samay cër. Yàlla womatal na ma ay kër de yoo xam ne dama ko fay jaamu, kër yoo xam ne dama ko fay sant ci samay xol ak samay cër yépp, kër yoo xam ne lépp génnul sant Yàlla de. Ndax la ko sukuur yi inda du yóori yaasal xusuuri bi laa jëlaay ca mooxi bu naafee. Yow Yàlla ñeel na la dong dong samay cant dama nekkee samay kër ya. Kon këram yépp dégg nga Cant Yàlla moo tax mu fonn ma ko, moo tax mu tabax ko. Xaada womatal na lii ñeel ma addu yóora ay kër wal masaakira ak xeeti cant yépp. Mu borom bi subhaanahu wa taala mboolem xeeti cant yu doomu aadama di cante Yàlla, Yàlla womatal na ma ko. Mboolem xeeti payoor ya Yàlla jox na ma ko. Akramte nii teral na ma, teral nga ma, yaa xayra baaxin yow ngën ci aji sax joo xamee ne xob bi daa jaamoos na la. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne abada saxalees nga dàkk falaax yi sama texe wa suróor yi ak sama mbégte de. Yow Yàlla mi nga xamee ne mboolem ku fee des yow ya ci gën, naam na ku fi des ci des ak Yàlla gi jëla desee, ndax am na ñoo xam ne ba léegi faatooguñ te ba Yàlla di wal buftu ba duñ faatu mukk de, waaye kenn gisul leen ci saayir, waaye nag ñoom dara wumpul leen de. Kon Yàlla yow yaay ki nga xamee ne yow yaay ngën ci koo xamee ne yaa fiy des, yow yaay ki nga xamee ne yow rek lanu war a jaamu. Dégg nga de, yow yaa ma teralal sa bopp, yow yaay ki nga xamee ne sama texe ak sama mbégte du moso dog mukk, yaa koy saxal ci waxtu ne. Xab may nga lii ñeel ma kitaabaka sa téere bi alasis ba yaa ji tedd ay dan ba tey de. Sit niya kon nag Yàlla nag ma doole xel man xam-xamu sariya bu bëri wa hudan akum njub wa fayda ak xéwal yoo xam ne day bëbbu de. Yàlla yaa ma may sa téere bi di alquran, muy kitaabakal xasis, muy téere bu màgg, téere boo xam ne bu tedd la, téere boo xamee ne la fa nekkoon ci bu njëkk wax nañu ko, li teew wax nañu ko, luy ñëw wax nañu ko. Saa soo ko jàngee ci xëy mu mel ni tey la wàcc de. Yàlla may nga ma téere boobu, kon nag Yàlla ma dolli mboolem xeeti xam-xamu sariya ak njub de ak xéewal yoo xam ne fuñ toll ku xool gis, ku xool gis day bëbb ko tuur rek. Yonente Yàlla moom suñu borom nee na ko balaa waxyu gi du jeex waxul waxul rabbi zidni ilman, yow Yàlla Yàlla nag ma dolli xam-xam. Kon alquran foofu lañ gis suñu borom mu wax yonente bi na ko waxal yow Yàlla Yàlla na ma dolli xam-xam de. Kon xam-xam lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la rek kenn ku nekk. Buñ defe na rek dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo war jàng xam-xam, ñii mu wàcc leen, waaye bu ko ñii amee rek ñii mu wàcc leen. Waaye xam-xam jar naay jiiroo, jar naay xëccoo, ndax Sëñ Tuubaa nee ne rawante bi yëpp mi ngi nekk ci am xam-xam ak am diina, waaye rawante bi nekkul ci xalal ak i jaaju de. Dégg nga wax lam bi am na tafawutal bara yakun bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Sëñ Tuubaa nee ne jarul ngay sonn de, xamal ne rawante bépp ci àdduna ak yowmal xiyaam mu ngi nekk ci xam-xam ak diina de, waaye loo mën a am lu dul xam-xam ak diina day mel ne amoo dara. Jàpp naa sikaraka sa téere bi di alquran bilaa nisiyaan ci lurut ak fàtte. Ab xayta saxalal nga kulliye sama lépp ci alquran bilaa nisiyaan ci lurut benn xeeti mooy de. Yàlla sa alquran ji ngooy naa ko, jàpp naa ci de, te dootuma ko fàtte mutt, ndax dama koy dëkkee nafar di ko settantal ci waxtu ne. Kon nag jàpp naa ko, dootuma ko fàtte de. Yàlla mboolem samay lépp saxal nga ko ci alquran, ba tax na man lenn luy xeeti mooy duma ko jublu wala mu di ma jublu de, ndax sama lépp dama ko jox alquran di ko jàng, di déglu waxi Yàlla te di ko settantal ci waxtu ne. Kon man baaraase nañ ma ci courant alquran de. Salaire la boo xam ne courant la boo xam ne du coupé mukk ci man. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàng alquran mais coupé nañ leen bu yàgg de. Sëñ Tuubaa nee na man nag kenn du ma coupé, ndax sama lépp dama ko baaraas ci alquran. Du ma jël sama station bi di ko caayaat ci beneen courant, déedéet. Alquran mooy sama courant bi may bare sama lépp, du moo tax du ma mooy de. La ko ñeenal yow dong dong yow Yàlla sukóor yi samay cant bi laa kufraani ci lu weddi. Yaa moxtiyal halaali, yow mi nga xam ne yaay ki ma jox mboolem xeetu yu dagan yi wal jiiraani ak ay dëkk ay ak ay dëkk ndoor de. Yàlla ñeen na la yow kottu kottu samay cant yi may def ci samay cër te duma sul jëf mukk muy ñàkk lay cant nga defal ma xéewal yu màgg yii ma bañ la ko cant, loolu duma dal sama diggante ak yow mukk. Moo tax mu ne ko ñeen na la yow dong dong samay cantu cër ci lu dul benn xeetu weddi de. Yow mi nga xamee ne mboolem fi xéewal gu dagan nekk yow Yàlla jox ma ko, waaye jox nga ma itam ay dëkkandoor yoo xam ne damaa dëkkaale ak ñoom de, yaa ma leen tawee ñoom ñëpp de. Ndax li ko Yàlla joxoon ci ay dëkkandooru bu dee ci saayir mooy mag ñi ko toppoon, bu dee ci baatin nag moom waa ahlu badar ñooy ay dëkkandooram ci waxtu de. Ndax nee na tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni ñaari way dëkkaale mi lu mel ni Abu Bakrin ak Ali ibn Abi Talib niñ tëqoon ak yonent bi noonu laa mujj de. Dégg nga wax na ko ci xasida faasat xilaamil yawm bil xayrayni, nee ne mujj naa mel ni di nga Xat surtout mislakal jaaray ni, maanaam mel ni ñaari dëkkandooru yonent bi, ku mel ni Seydina Ali ibn Abi Talib, ku mel ni Seydina Abubakarin Sadiq woon. Kooku ci baatin ñooñu ñoo ay dëkkandooram, waaye ci saayir mooy ñi nga xamee ne mag ñi ko toppoon ci jamono jooju la de. Dégg nga de, moo tax mu ne ko ñeel na la samay cantuk cër ci luru benn weddi, yow mi nga xamee ne yaay ki ma jox mboolem xeet yu dagan yi ak ay dëkkandoor de. Heure bu nekk yaa may jox ay dëkkandoor, di ma tabe ay dëkkandoor ne. Radiitu gërëm loo naa anka walis la, anta yow xayrul mursiliin, yaay ngën ci aji wàccee ji. Wa an rasulillahi, gërëm loo naa walis ngën ci ki nga xamee ne mooy yonentub Yàlla yi. Xayrul mursalin mooy ki ngën ci mboolem ku Yàlla mosu yónni de. Nee na Yàlla mi nga xamee ne mboolem kuy wàcce yaa ci gën, ndax moo wàcce Alquran. Nee na Yàlla moom kontaan naa ci moom, gërëm naa ci moom.